Matul mu xataw. Yow nga bokk ci ndaw ñi nga xam ne bu fekkoon Yàlla buy bind day bëri ay xalima, ñu mën a wax ne yow buñ la bindewut ci xalima giñ binde Sonko, sorewu leen bis yuñ leen binde ci wàllu taxawaay, ci wàllu am looy bañ. Ngay ndaw, waaye nag di nga gis ordinateur bu ndaw, waaye disque dur ba cay nekk nekk 1 téra. Man nga gis tamit ordinateur bu rëy, 60 giga nekk ci. Mais sa jëmm ji, bu dee cadre ordinateur, mën nañ ne 1 téra ci nekk, processeur dual core ba pare, du AMD, Intel la, du tàng fenn. Ci cadre ordinateur laay wax nag, ak ñi xam machine mooy lan. Ñun ñi xam wax, xam communication, Yàlla may nu ci tuuti. Man bu may seetaan say wax, damay randu bay bëgg a dugg ci biir télé bi, ndax nit bu xamul li muy wax, yow mi muy waxal doo xam li muy wax. Waaye yow maanaam damay wax ne njariñ nga pour réew mi. Du ma wax sax président Ousmane Sonko, waaye nañu xam ne Yàlla mi fi indi Sonko te tàgguwunu moo la fi indi te tàgguwunu. Sa jëmm ji nan ko sant Yàlla, ndax ndaw ñu baree baree bari bëgg nañoo dugg ci politique. Ñu baree bari nag ñi ngi doon wax ci politique, waaye biñ gisee maanaam pertinence bi, xam ne nit buy wax li muy wax da koo war a xam, ñu baree bari ci la ñu arrière dem gëstu jiwaat. Bu njëkk nag buñ taalee caméra fu waaye jógee wax, waaye sa jëmm ji tax na nit ñi soxla argument. Sa jëmm ji tax na nit ñi bëgg nañ bala ñoo waxati dara ñoo xam li ñuy wax loolu lum. Kon daal li ma daan wax laay wax rek, ñi nga xam ne ñoo ci dem kaso, biñ génnee ay euro lañu. Tu démb sax maa ngi tooñ benn, waaye ne leen leader politique bu ngeen bokkal gox, su ngeen génnee na ngeen xam ne bis ni ki tey yéenay star bi, yéenay héros bi. Bu leen toppati benn ancien politicien wala benn nitu démb. Xam leen ni li Yàlla defoon ci ñoom, ci yéen seen jëmm yi la ko def. Bu leen xeeb seen bopp. Ñi jóge ci kaso yi, nit ñi ñëw nañ taxaw leen, parce que lii daa am solo. Nekkoon ci jafe-jafe, ñëw war a sëgg, wala ñu exilé, wala ñu tëj la kaso, wala nga gaañu, ñëw war a sëgg, mais ñu yëkkati la, say mbokk génn, lii daf lay yokk te daf lay motiver. Mais nag ñoo ngi gërëm aussi fa nga jóge, ndax bu doon luñ dénkaane ñu ne ñan ko dénkoon yàquñu ko, macha Allah. Ñoo ngi gërëm waa Mali, ndax xam nañ ne ci ruugi yokku na, lépp yokku na. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Bi nga ñëwaatee nag ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi koy rafetlu. Man awuma frontière ci benn patriote, rawatina sa jëmm ji, parce que yow li may wax ne xéewal nga pour ndaw ñi, ñun ndaw ñi, ñi nga xam ne moins de 40 ans lañ ak ñi dul moins de 40 ans, xéewal nga ci ñëpp, waaye xéewal nga ci ñun ndaw ñi, parce que bu ñuy séddale ci cëru ndaw ñi lañ lay sédd. Kon bu Yàlla defee nga dem liggéey liggéey bu toll nii, ndax sa ku mel ni yow wala ku mel ni Sonko, seen nekk ci biir ak seen nekk ci biti kenn xàmmeewu. Message yi ngay jàllale, nit ñi di ci topp ak di ci jaar, bi nga nekkee ci biir réew mi ak bitim réew mi, changement amu ci benn yoon. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi nga dikkaatee fas yéenee ànd ak ñun liggéey bi, li am solo rek mooy nañu góorgóorlu. Ñun ay doomi daara lañ, xam nañu sa parcours bu baax, xam nañu ne ci alxuraan a jiitu ci yow, te biñ ñëwee ci wàllu njàngum càmmoñ mi tamit kenn mënu la ci. Boo nee der ci wàllu diine ñëpp kontaan, boo nee der ci wàllu càmmoñ gi tamit ñëpp kontaan. Waaye Sénégal nag dafa am premier président bu ñu naan Léopold Sédar Senghor, nekkul woon jullit. Ñu teg ci beneen président muy Abdou Diouf, lii dëgg mooy xamul ci diine dara. Ñu tegaat ci beneen président de la République muy Ablaye Wade, xamul ci diine dara. Looloy dëgg, alxaqu sabito amal baatin. Suñ dernier président bii nag ñu nekkal, nga xam ne après indépendance la juddu, fii la tarifaatiyee juum juróom-ñaari yoon. Ba pare ñu ne réew mi 95% ay musulman lañ. Nan xoolante 95% musulman yooyu. Man yéene woon naa tey taxawaay bii église bi am tey, suñu kilifa yi am taxawaay boobu, ba cër bii Biden am ci wax Macky Sall ne ko toogal fi nga war a toog, yemal fi nga war a yem. Sag boobu suñ kilifa yi dese woon ko, waaye li leen ko xañ du ñun, du suñ kilifa yi, président Macky Sall la tudd. Ndax président dafa bëri doole, bëri doole koo xam ne daa mel ni cërub xol, ndax am na cër boo xam ne su baaxee lépp baax, waaye am na cër boo xam ne bu baaxul leneen mënta baax ci jëmm ja. Kon bu ñuy falati nañ xam ku ñuy fal, te l'islam nekk ci moom, diine nekk ci moom. Kon nag bu fekkee président yi ma lim lépp seen wàccuwaay ci diine ak ci seen xam-xamu diine wax naa ko, suñ koo xam ne day téye juróomi isib di ko tari ñëw, innamal mu'minina ixwa. Kon waruñoo dem ba 21e siècle koo xam ne day tari juróomi isib comme ñun, di tari ay addis comme ñun, alxuraan jiitu ci moom, diine ñor ko, l'islam ñor ko, ak njub ñor ko, ñu nekk fii nar koo fawe. Kon ñu nekk ci doomi daara yeeg loolu sax jërul ma ci soññ kenn.
Parce que ñi nekk ci ñi nga xam ne ay doomi daara la ñëpp, ni ñu def Ousmane Sonko, heure bu ñu ko gisee dañuy mel lu ko bëgg a farwan. Waaye ma leen di gën a soññ, xam ne 95% musulman war nañu am président boo xam ne tey su nekkoon ci julli, julli ga yàqu, mu mën a kon ne julli ga, wala mu wax subhanallah, wala bu ñu demee bay naafila mu jiital ko, mu mën a def ñaari isib ak nisib. Kooku nag bu ngeen ko bëggee, il s'appelle le président Ousmane Sonko, te ñi ko wër mooy jëmm yii. Ni ko Yàlla paree la pare ñi ko wër. Kon na bul mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.